Xibaar yi ci TFM bokk na ci li ci gën a fës ab tiis ñu nemmeeku ko ci diwaanu Kër Massar. Foofee benn soxna lañ fa faat bakkanam, mu ngi doon wuyoo ci turu Rokhaya Diallo. Paaka lañu ko jam mu génn alduna. Ay agresseur ñoo defati jëf du ñu mel. Daan ci dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Mbënd mi ak dund gi ñeel sinistré yi, coow tàmbali na say juddu ca Wakhinane Nimzatt. Askan bi loru ci mbënd mi jàpp ne séddale dund gi ñu leen jagleel dafa am xàjjale ak seen, maanaam teguñu ko ci yoon. 4 fan ci weeru octobre di bés bi ñu jàpp ngir amal ñaareelu session gi ñeel examen BFM. Loolee nag amaana dina am ay jafe-jafe ndax ci diwaanu Caaroy bëri na ci ay centre yoo xam ne ñu ngi ci mbënd mi. Lii moo doon li fi gën a fës. Bu ngeen taaxirloo as tuut ñu yaatal ko. Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi ci TFM. Ni ñu ko junjee lañ koy dooree ak tiis gi ñu nemmeeku ca diwaanu Kër Massar. Foofee nag benn soxna lañ fa faat bakkanam, mu ngi doon wuyoo ci turu Rokhaya Diallo. Moom paaka lañu ko jam mu génn alduna. Mel ne nag ay agresseur ñoom ñoo defati jëf ju ni mel. Loolee nag tiis googu day dugg ci yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko fi te ay agresseur def ko. Ñuy fàttali ne Rokhaya Diallo kon tey ji wuy ji na boromam, wante bàyyi na fi ay leer. Tey jii nag lañ doon amal saraxu 3 fan ba ca Liberté 4. Louis Sarr ak Ababacar Camara ñoo ko teewee.
Amadou Faye dina yéex a fàtte lundi 3 septembre bi ñu jugee, moom ak ay waa këram. Li ko waral, jabaram dañu ko jàmpaaka ba mu ñàkk ci bakkanam. Ñu def ñaawteef boobule di ay agresseur. Loole nag mu ngi xewee ca Kër Massar gannaaw bu mu jógee kër yaayam ngir nemmeeku wergu yaramam. Jëkkëram bi mënul gëm li nu mel ba tey.
Nga ànd ak nit ñu xëy suba rek boom ko nii, bàyyi la ay xale yu ndaw. Donc loolu vraiment naqar daal laa si am quoi, naqar. Donc lu ñuy ñaan daal mooy état jël ay responsabilités am, parce que su ko état deful, donc population yi mën nañu organiser wu, te loolu day créer anarchie. Normalement ñun avant ñu dëkk, ndox waroon na am, tali, assainissement, électricité et tout, mais jusqu'à problème zone bi c'est pas assaini, c'est inondé, éclairage ba léegi ñëwul.
Agression yi di gën di bëri ci Dakar ak ci banlieue bi. Loolee nag mu mujjee tiital askan wi ba kenn xamatul nooy def.
Population bi di tiit, kenn ñemetul a génn, kenn ñemetul a dem fenn, kenn ñemetul a wax, kenn ñemetul a guddee. Mais loolu aussi dañu naan état na xalaat ci sécurité population yi ci wàllu woowu. Tey jii am na ci koñ yi ay nit yu fay ñëw loué ay appartement 200 000, 250 000, 300 000, te xëyuñu, gontuñu, du ñu génn bëccëg, guddi rek la ñuy génn, te saa yu ñu ñëwee indi alal.
Ñii di mbokk yi ak xarit yi ñëwoon fekkee ci ñaan yañ ko doon defal tey jii, mettitlu nañu agression yu bari yi ci seen gox yi.
Police baa ngi fi, gendarmerie baa ngi fi, mais léegi est-ce que jotul pour ñu génne armée? Est-ce que jotul pour armée génn? Est-ce que jotul sax pour ñu ne képp ku sol tenue, douanier et autres, ñëpp ñëw jàpp ci?
Il faut ñu def lu ñuy wax sensibilisation. Par exemple ñun jeunes yi nga xam ne ci quartier yi, ñu jéem a sensibiliser wu. Ku ne jeune ba nga xamante ni yaa ngi nekk sa quartier, nga xool ña nga xamante ni ñoo nga bokk génération, nga woo leen, nga sensibiliser leen, woo leen, ñu xool, ñu xam ne quartier bi suñu quartier la, ñoo ko moom, ñu tëral fa ay charte, tëral fa ay conditions.
Rokhaya Diallo Faye bàyyi na fi ñetti doom. Moom nag rob nañu ko almeeru musulman bu Yoof, te ñu ko faat ñu ngi daw ba léegi.
Mbënd mi ak séddale gi ñeel dund gi ci ak sinistré yi, mu mel ne nag kon coow tàmbali na say jóg. Diwaan gu ci mel ne Wakhinane Nimzatt, foofee nag askan bi nga xam ne dañoo loru si mbënd bi, ñoom dañoo jàpp ne séddale gi dafa am xàjjale ak seen, maanaam teguñu ko ci yoon. Ibou Cissé ak Fat Bintou Konté.
Nañuy séddalee don yi ci ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci mbënd gi nag, jamono ji nekk na problème bu metti fee ci banlieue dakaroise bi. Fii nag ci Wakhinane Nimzatt, sinistré yi nga xam ne fekk nañ leen ca foyer des jeunes ba nag, nañ koy séddalee metti na leen lool.
Ñun daal ñoo ngi ci suba ba léegi, dañ ñu woowoon pour ñu ñëw jël ci affaire ndimbali. Ñu ñëw di jël si nag ci suba ba léegi, ñu ngi ci fajar ba léegi, ñu ngi toog di xaar. Waaye mujj gi daal ni ñu doxalee ñun Comprendre ñu loolu, ndax dañu ne woon ku nekk di nga am saaku ceeb wala ñaar ñu nekk bokk saaku ceeb, mais léegi par quatre personnes la ñuy boole saaku ceeb. Gouvernement bi na xam loolu, ñuy joxe ndimbali nañu xam loolu, ñu dimbali ñu ci ñu dugg si dëkk bi xool ñi ñuy jox ndimbali ak ñi ko yelloo ak ñi ko yelloowul.
Lu ñëw rek ñu politiser ko. Ñeent ñu ne saaku ceeb, c'est pas une raison. Dañ doon def ci suba ñaar ñu ne ñu boole leen saaku ceeb. Léegi nag ñu ngi jël ñeent ñu nekk ñu boole leen benn saaku ceeb. Mu nekk loo xamante ni du dëgg du yoon.
Ñenn ñi sax xam ne nag ne don yi ñoom dañ koo sax faf gisut, ñeneen ñoo koy jël.
Dañoo war a jox ndax ñun ñëpp a nekk ci ndox mi. Nañ bàyyi loolu, ségrégation bi ci boobu la ñu bàyyi, te lu ñu leen joxe loolu ñu joxe ko. Di laaj yi ndimbal, di tànn lu leen neex di ko joxe, loolu dañ cee sonn.
Yenn famille sax ñoom nee nañu jamono ji benn don tegut seen loxo. La ñuy gis daal mooy nit ñi di wax ci télé bi naan joxe nañu lii, joxe nañu lee.
Ah, Yàlla mën naa def xaj mu egsi. Noo koy dégg nag ci télé bi. Waaw. Noo ngi gis itam ci télé bi. Egsi gud nag xaj na mu egsi. Waaye ku ñu ca dimbali nu jël, ku ne ci jàppale nu jël, ndaxte ay julliti Yàlla, julliti Yàlla, jullit rek moo ko yërëm.
Ah, man de jotuma ko, man suma wàlla bopp gisuma ko. Wax bi bari na lool, mais nag jëf ji amul, jëf ji mu amut.
Ngay xaar lan ci nguur gi? Ñu gaaw ci jëf ji wala?
Ah, nañu gaaw ci jëf ji, waaye nag nañu liggéey intérêt général.
Sinistré yi nag ñoom ñu ci bëri nag jamono ji ña ngay toog di xaar li nga xam ne mooy don yi génn ci téléthon yi def ci télé yi fan yi yëpp, ak nguur gi tamit gën cee jàpp ngir ñu mun a am dundin gu rafet.
Jërëjëf Fat Bintou Konté. Ba tey lu soxal mbënd mi fu ci mel ne diwaanu Foire jàpp école Sénégal Japon, foofee nag kon ndox ba dafa bëri loolu. Ci loolu état du Sénégal ñu leen di xamal ne dafa dal di porter plainte contre X, ndaxte nag li ko waral mooy foofee dafa am benn canal boo xamante ne ndoxu taw yi ci la waroon a jaar. Foofee nag benn ñenn ci askan bi dañ faa tabax ay kër ak yu ni mel. Nguur gi jàpp ne tabax yooyee ñu fa amal dëppoowul ak anam yi ñu digle. Dinañ ci dikkaat ak yéen ci yeneen i xibaar. Njàng mi mu mel ne 4 fan ci weeru octobre di bés bi ñu jàpp ngir amal ñaareelu session examen BFM, wante loolee nag amaana mën na am ay jafe-jafe, ndaxte boo demee Caaroy foofee bëri na ci ay centre yoo xamante ne ndox mi daka nangu. Caaroy kon foofu am nañ lu war a toll ci 11 centre yoo xam ne war nañ fa amal examen yi, wante lu ci ëpp ñetti centre foofee mbënd mi dafa nangu loolee yëpp. Loolee nag kon gàllankoor la nar a jur ci organisation BFM bi. Aminata Mbaare Sow ak Demba Ndaw.
Ni inspection départementale bi bëri na ay école yi nga xam ni ndox mi da leen nangu fii ci Thiaroye. Moonte 3 ba 4 semaine rek a des ñu tàmbali deuxième session BFM.
Boo xoolee ci 28 écoles yu ñu am, 22 yëpp dañoo inondé, dañoo am ndox. Yenn yi entièrement, yenn yi bon peut-être partiellement, à moitié. Alors effectivement ak BFEM bi ñëw nii, session bi passé ñu ngi amoon 11 centres. Alors donc 11 centres la ñu war a conserver encore pour session bu octobre bi. Mais fu mu nekk nii am na ci ay centres yi nga xam ne dañoo jël ndox. Boo demee par exemple Kër Mbay Fall, centre boobu dafa am ndox. Boo demee Sicap Mbao, centre boobu aussi Babacar Senghor jël na ndox, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mu mel ni matuwaay yu war gouvernement bi war na ko jël ngir ndaw yi war a def BFM ñu mën ko def ci seeni centre.
Amagul disposition pratique bu ñu jëlagum, parce que quand même quoi que l'on dise dese nañu un mois. Dese nañu un mois. Bon, ñu ngi xool diggante bi, bu fekkee ne nag bon asamaan si dinañu may ñu organiser wu foofu, bu boobaa ñu jël matukaay yu ko war, daal di nettoyer salle de classe yi, daal di créer conditions yi pour que élèves yi mën a daal di def seen examen sans que ñu am ay difficultés daal.
Fii ci Limaamu Laay moom, donte ñiy def bac xamaguñu kañ la ñuy tàmbale seen deuxième session bi, ñoom tàmbale nañu réviser.
Ñun xamuñu nag organisation bi nan lay demee. Ñun daal ñu ngi toog di xaar. Waaw, ñun daal ñu ngi toog di xaar. Dañuy dégg ay le 4, ñii di wax le 8, c'est pas encore précis, même les professeurs xamaguñu ban date la.
4 octobre le ministère de l'éducation jàpp ngir ñu tàmbali deuxième session BFM, waaye yenn école yi fii ci Sénégal ndox mi daa dugg foofu.
Njàng mi la ñuy desandi ba léegi, ndaxte ren ji moom liñ ci nemmeeku mooy njàng mi dafa sooxe. Ci loolee nag li ko dalee ci weeru août ba léegi, ministère de l'éducation nationale dafa daal di taxawal benn programme muy cours de consolidation et de renforcement du mois de septembre. Maanaam ci weeru septembre dañuy ubbiwaat yenn écoles yi, jàngal xale yi, rawatina professeurs yi itam teewe ji ko. Wante nag bu ñu demee ci lycée moderne de Dakar, naam njàng mi tàmbaliwaat na, wante professeurs yi ñenn ci ñoom teewuñu. Marème ak Atanar Ba.
Organisation cours yi ngir mottali lu élèves yi jotul woon a jàng ci année scolaire bi diguleet fii ci lycée moderne bu Dakar, donte njàng bi tàmbaliwaat nañu ko, wante ndongo yi gisuñu sax ñi leen war a jàngal.
Am na ay professeurs yu bëri yoo xam ne ñëwuñu, mais am na ay professeurs yoo xam ne quelques rek ñëw nañ quoi, mais ñu si bëri, ñu si gën moitié bi, plus de la moitié ñëwuñu quoi. Te tamit cours yi ñoom dañ ne woon le 3 day reprendre, mais on sait toujours, xamuñu ba léegi ndax pour élèves première yi la wala élèves terminale yi. Instant yi moom prof yi fi ñëw bëriwuñu dara dara dara.
Am na ñu ñëw, am na ñu ñëwagul. Dañuy ñaan professeurs yi ñu dimbali ñun tamit, dañoo bëgg a jàng.
Kii di censeur bi di leeral lu tax jàngalekat yi teewuñu.
Am na quand même ñuy ñëw, am na ñoo xam ne nag dañu décider ne duñ def cours li parce que seen syndicat moo leen ko laaj. D'après li ñu wax, voilà, dañu ne ci seen réunion bi ñu defoon lundi passé, dañu ne syndicat bi dañ leen wax daal comme quoi bu ñu def cours mois de septembre, cours remédiation yi. Bi ñu tenir seen AG nag, loolu la seen représentant wax.
Ndongo yi, rawatina professeur, donte rafetlu nañu doxalin gi, teewul ñu jàpp ni lu bari dafa des.
Yaakaar naa ni idée bu baax la parce que léegi cours yi dina gën a tax ñu kii, dina gën a tax ñu yeggale suñu programme yi.
Grève yi moo waral loolu. Dañ doon jéem a réorganiser rek pour nax élèves yi, surtout pour ñu reprendre salle de classe yi. Mais ñoom seen bopp xamoon nañ ne loolu mënul nekk. Xamoon nañ ne loolu mënul nekk parce que xamoon nañ ne prof yi du ñu bàyyi seen vacances yi ñoo di joxewaat ay cours.
Information bi tam taxu koo jàll noonu parce que élèves yi ba léegi xamuñu daal, parce que ñoom ñi ma gis fi ñu bëri tey, élèves secondaire première yi, ñoom bu ñu ñëwee dañu naan: "Monsieur, man sama bulletin lay jël si." Wala tamit s'il le faut sax ñu jàllale ko si à travers les médias pour que les élèves puissent venir faire les cours, waaw.
Cours yi nag, muy ndongo di professeur, ñëpp ci war a sóobu, waaye ca lycée moderne bu Dakar, ñàkk teewu ñenn ci professeur yi mooy gàllankoor njàngum xale yi.
Agriculture ci Sénégal ak Banque mondiale daal di nag financé lu toll si 60 millions de dollars ci agriculture fii nii. Loolee nag ngir modernisation, rawatina technologie bu jëm ci agriculture fii ci Sénégal. Ñu ngi ko xamle nag ci benn atelier boo xamante ne ñu ngi ko doon amal démb ca Saly ci diwaanu Mbour. Dañ ciy déglu ki nga xam ne moom mooy Dibo Diène, nekk représentant ministre de l'agriculture. Mu ngi dénk ay kàddoom Louis Sarr, ñu teewlu ko.
Dëkk bu nekk ñu def benn plan boo xam ne dañ ko tuddee plan national d'investissement agricole. Loolu nag mooy liy biral ni nga xam ni ci gox goxaan yi, ci dëkk yi, béykat yi, sàmmkat yi, nappkat yeeg gorkatu yat yi, ñoom ñëpp ñu mën a àndandoo mànkoo liggéey pour fexe Sénégal ak yeneen dëkk yi xëcc seen agriculture, xëcc seen koom-koom. Loolu moo waral daje tey bi, moo tax ñu dénk ko initiative boo xam ni CORAF daf ko jël ak FARA pour fàttali suñu dëkk yi: am ngeen programme bu am solo, mais nag na ngeen taxaw ci ñu doxal ko ni mu waree. Pour dàq xiif nu mu gën a sori bokk na ci, fexe tamit dàq ndóol nu mu gën a sori bokk na ci, fexe aussi suñu koom-koom yokku.
Leneen ci wàllu xibaar ak Aïdel Kébir, ñu gën ko xam ci feetu tabaski ci sunu réew. Feet boobee nag ñu ngi ko dëgmal ci weeru octobre. Ci loolu am na nag benn conseil interministériel boo xam ne amal nañ ko ci. Ay ndogal génn ci bu ci mel ne dindi bépp taxe bu soxal jaayum xar lu ko dalee 10 fan ci weeru septembre jàpp 15 ci weeru novembre. Ca fooraay nekk ca Seras, naam jaaykatu jur yi ànd nañ ci ndogal gu ni mel, waaye ñoom jàpp nañ ne am na yeneen mesures yoo xam ne war nañ koo jël bu fekkee ne bëgg nañ tabaski bu jaar ci yoon. Cheikh Abdou Mbacké Khadr Seck ak Ibou Cissé.
Ndogal gi ministre bi yor wàllu élevage jël ngir dindi taxe yëpp ci xar yi, sàmmkat yi rafetlu nañu ko, waaye suñu sañoon yeneen i mesure am.
Ministre bi ñu mun na toppatoo defal ñu daral bi, sabu daral bi dafa xat, daral bi lu nekk foofu dafa métti, fi nga taxaw sax amoo ko. Ñun jula yi nekk fu ñun ñuy jógee ci kaw bi di indi fi suñ xar, fu ñu nekk sax ci biir daral bi amuñ ko.
Ci ñàkkub xar mi nit ñi yaakaar ndax xeex ba am ca Mali, xalaatu jaaykat yi dafa wute. Ñenn ñi ne xar dina am, ñeneen ñi am njàqare.
Xar du mën a manqué fi, xar du mën a manqué fi, sabu lu nekk fi Sénégal sa xar dafa bari. Xoolal lu nekk fi tey, loo am fii da ngay am xar.
Loolu moom tiit nañ ko trop. Ku waxal yàlla rek da ngay waxal dëgg, parce que heure bii sax daan na xam, daan na fekk xaru tabaski yu ci bari di wàcc. Mais instant bi ba tey boo xoolee nii ak sa bëtu bopp rek di nga xam ne ay xar yu jigéen ñoo fi ëpp, te xar bu jigéen kenn du ko tabaskee.
Egg sa daralu Seras metti la def ndax salte gu bari ga. Loolu nag neexul ña fa di jaaye.
Tilimay ba xam ne bi nga nekk ci biir daral bi Boobu moom dangaa dem rek nga mën a gisal sa bopp. Ñun fu ñu nekk amu ci sax foofu ci biir daral bi.
Ministre bi yor wàllu sàmm gi wax na ni dina jël ay matukaay ngir xar yu bari am ci tabaski bi.
Institution yi ci sunu réew bëri na nag ay sénégalais yoo xamante ne ni xamuñu yenn institution yi, bu ci mel ne Conseil économique et social. Naam sax am na ñoo xam ne jot nañ xam ne Ousmane Masseck Ndiaye bu Parti démocratique sénégalais moom moo jiite këru liggéeyukaay googu, wante solos kër gi bëri na ci sénégalais yi ñoo xam ne xamuñu ko. Daniel Diouf di ñu xamleek këru liggéeyukaay googu, ñu teewlu ko.
Conseil économique et social da di ab penc mu ñu sànc ca atum 1961. Ñaari ponk yu charte réew mi ñooy andi leeral ci njëriñam. Kii di président de la République, gouvernement bi ak Assemblée nationale, Conseil économique et social moo leen di xelal ci koom ak solo su askan wi. Ñett ñile saa ñu ko soxlaa, ku ne ci sa wàllu bopp nga dénk ko ay laaj, mu xalaat ci, jébbalaat la tontoom. Bokk na ci liggéeyam muy yombal lëkkaloo bi diggante kër liggéeykaay yi, fexe ba ñu andi seen wàll ci ni noo tëralee politique économique ak sociale mu réew mi. Penc mi dina amal ay xayma jagleel ko nguur gi. At mu ne mu bind ab rapport pour président de la République. Lépp lu jëm ci càmbar projet de loi, proposition de loi ak projet de décret ñeel koomu réew mi, Conseil économique et social am na sañ-sañu xalaatal ci njiitu réew mi. Kuréel gi nag, ki koy jiite ab décret lañu koy tabbee. Mu jiite ab bureau mu ëmb ñeenti vice-président ak ñaari secrétaire yuy falu benn at, te bu nu ko bëggee mën nanoo laajaat ñu falaat leen. Conseil économique et social mandat wu 5 at dong la am.
Xibaaru tàggat yaram, Ibou Diouf lañ ci àndal. Ibou, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Ibou.
Basketball nga koy doore.
Waaw, ni nga ko waxee rek, ñu door rek ak basket ak championnat d'Afrique bu ñu jagleel xale yu jigéen ñi nga xamante ne seen at dafa yees 18 at. Loolu nag Sénégal moo war a amal xew-xew bi ni mel. Ci loolu nag comité directeur bi teg nañ ko ci yoon. Ci loolu nag ñu seetaan ci rek reportage bi ñu ci Abdoul Aziz Ndiaye defaral, ànd ak Mardian.
Gannaaw ndaje bi ñu amal ci kilifteefu Malick Gakou di ministre bi ñu dénk tàggat yaram, taxawal nañu kuréel gi war a yor organisation gi ñeel championnat basket Afrique ci jigéen ñu seen at weesuwul 18 ans.
La composition du comité d'organisation s'établit comme suit. Président, El Hadji Amadou Gaye. Vice-président, Serigne Baye. Secrétaire général, Mohamed Sy. Secrétaire général adjoint, Mamadou Ndiaye. Trésorier général, El Hadji Mor Sila.
Fédération sénégalaise de basket, rawatina kuréel gi ko war a organiser, umpale wuñu solo ji am ci championnat boobee.
La nga xam ne moom moo ñu amal importance mooy la nga xam ne moom ci loolu la ñu sas def une bonne organisation. Te yaakaar naa tamit que organisation tamit bu baax dañ ko war a méngale tamit ak une bonne participation boo xam ne bii ñi nga xam ne ñoom ñooy représenté Sénégal ñu def leen la leen war ci représentation ba pour que ëllëg si biir ñoo xam ne naxas amu ci ba nga xam ne la ñu sasoon ci comité bi def nañu ko. Xaalis mooy li nga xam ne lii moom moo gën a am importance ci organisation yu mel nii. Mais dëkk yi nga xam ne dañu war a participer ci organisation bi, ñoom dañu war a ñëw aussi avec des moyens financiers. Loolu xam nañ ko, mais xam nañ ne loolu du doy. De sorte que maintenant ministère promettre nañu pour appuyer ñu, te ña nga xam ne ñoom ñooy sponsors yi ñu war a participer d'une manière conséquente au niveau maintenant de l'organisation, ñooñu tamit bëgg nañ def seen loxo ci biir.
Malick Gakou moom xamle na ni dina xar tànk tubéyam ci li jëm ci organisation championnat boobee. Ci loolu nee na dina dooleel fédération bi yor wàllum basket. Xanaa kay ñuy ñaan xale yu jigéen ñi jaar ci tànku équipe bu basketu góor gi ñi nga xamante ni ñoo jël raaya gi.
Jërëjëf Abdoul Aziz Ndiaye. Ñu wax rek ci wàllu football ak jongante bi war a dox diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire wala Côte d'Ivoire ak Sénégal. Ci loolu nag jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Pape Ndiaye Souaré ak Moussa Sow du ñu bokk ci jongante boobu, ndaxte rek dañu amee gaañu gaañu. Wante nag am si ñoom ñi nga xam lu wax ne sax donte ñooñu duñu bokk si jongante boobu, wante rek du tere ñu def li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci moom, maanaam dem foofee jële fa ndam. Xanaa ñu seetaan ci ñi nga xamante ne ñoo àddu jëmale ci match boobu rek ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Ñu nekkoon nañ fi favori buñ demee CAN et ñibbisi nañ, indiwuñu dara. Donc man, pour man, favori du dara, favori c'est ci këyit la. Boo duggee ci terrain bi, bu ñu dooree, ma ne la ñoom ñooy favori. Donc man, comme que dooraguñu, du ñu ay favori. Dañuy laajaat ku nekk li nga mën, li sa doole antan nga def ko ci, comme ça ñu jël enveloppe bi yóbbu ko fu ñu ko war a yóbbu pour mun a dimbali ñoo xamante ne ndox mi da leen sonal, parce que yaakaar naa même bu dul suñu waa kër, am na ñoo xamante suñu dëkkandoo lañ. Donc yëf la boo xam ne dafa métti trop.
Waaw, dañuy desandi rek ak équipe nationale pour wax rek ci li nga xamante ne moom la ñu yëkkati jox ko ministre des sports rek mu jagleel ko ñi nga xamante ne rek ñoo loru ci mbënd mi. Loolu toll rek ci 3 millions ci suñu koppar. Dañu desandi rek ci wàllu football ak classement FIFA. Sénégal nag dafa dellu gannaaw, jongante jóge ci 61e place dem rek tàbbi ci 62e place. Équipe bu Côte d'Ivoire bi ñu war a janook samedi bi nag moom bougéwul, mu ngi rek ci première place bi fii ci continent Afrique. Ñu desandi ci football ak Casa Sports. Gannaaw bi ñu jëlee raw gaddu bi fii ci Sénégal nag, teeru nañ leen fële ca Casamance. Loole nag àndoon ak ay xumbite yu rëy. Xanaa rek ñu seetaan reportage bi ñu ci Bakary Konté defal ànd ak Thierno Laurent Mendy.
Casa Sports ñoom nag depuis ñu nekk champion du Sénégal, diwaan Ziguinchor ñu ngi leen di teeru teeru buur. Supporters yi jënn ci mbedd yi wane seen kontante ndax seen équipe nu mu jëlee coupe bi. Ñoom nag depuis ñi def mbedd Ziguinchor yëpp dem nañu ci kër Jules François Bocandé.
Sant Yàlla rek, ndaxte Yàlla moo mën ñëpp, Yàlla moo mën. Depuis suñu père Bocandé bu mu génnee àddina la ñu woote, ñu waxtaan entre ñun, ñu wax ni que ñun ren championnat bi lay doon, ñu jël ko pour moom, ñu rey suñu bopp ndax moom.
Nous aurions remporté la coupe de la Ligue.
Bu ñu gañee woon coupe de la ligue 2 at ci gannaaw, du doon am benn sens bi. Daaw ñoo nangu woon coupe du Sénégal, kon bu ñu ko gañewaatoon ren gi, du doon am it benn solo bi. 50 at a ngi ñuy daw gannaaw championnat bi ci jamonoy Jules Bocandé, donte sax ak équipe bu xarañ, waaye sunu boroom leneen la dogal. Ak génnub àdduna bu Jules Bocandé, joueurs yi, dirigeants yi, ñépp benn xalaat lañu amoon, maanaam gagné championnat bi, yéene ko Bocandé.
Un symbole à dédier à notre défunt.
Famille Jules François Bocandé ñoom nag di rafetlu jëf bi.
Fu mu nekk nii dañu fees ak émotion, mais ñu ngi leen di gërëm, di leen di sant, di won ne ay xarit ngeen. Vraiment wan ngeen ñu tey ne ay xarit ngeen, ne ay nit yi baax ngeen. Bocandé dem na tey te yéen a ngi nii indi encore coupe bi këram di koy sargal. Ñu ngi leen di gërëm.
Bu ñu jógee ci fête bi nag, joueur Casa Sports yi di xalaat seen avenir, ndaxte fu mu nekk nii ñu bëri ci ñoom am nañ ay contact ak club européen yi.
Ñuy félicité équipe Casa Sports boobu, di jaajëfal ki nga xamante ne itam mooy Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy. Ibou Kane, ñu jeexale ko rek ak bët sàllumu réew mi foofee ca Casamance. Ndaw Bignona yi nag ñu ngi gënoon ci mbedd mi rek wane seen naqar gannaaw ba ñu laaj nguur gi rek ñu jàppale leen te tabaxal leen seen stade boobu ngir ñu mën a am fa nga xamante ne daal dinañ fay amal seen tàggat yaram. Loolu moo gënoon fës ci wàllu sport, Ibou Kane.
Jërëjëf Ibrahima Diouf. Ñuy fàttali ne 20h diñ fi dellu si ak yeneen tàggat yaram ci kàllaama nasaraan. Jërëjëf Ibrahima Diouf. DPG, ku ko gis sa xel dem ci déclaration de politique générale bu premier ministre bu Sénégal. Xew-xew boobee nag ñu ngi ko jàppandi altine, wante laataa ñu si yegg, bés bu jot TFM dina àddu jëmale nag ci li nga xam ne moom moo yitteel askan bi. Tey jii nag wàllu xëy la ñu jëlee, ndaxte at bu jot université yi nag dinañu former lu ci toll ay junni étudiants, wante bëri na si ñoom ñoo xamante ne bu ñu génnee dañuy dem, du ñu am liggéey te dañuy yor seen lijaasa. Baye Nogay Silla bokk na ci ñoom. Moom nag ca atum 2010 ba léegi la fa génn, am ay diplôme ci wàllu yoon, maanaam droit, wante ci atum 2010 ba léegi mënul fexe ba am xëy bu méngoog ay lijaasam. Birama Sawnera, Ababacar Camara di ñu gën a xamleek moom.
Mbaye Nogay Sylla fekk ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ndaw bu am lijaasa waaye amagul xëy la. Am na master 2 ci droit public ci atum 2010. Babacar ni ko xaritam yi di woowee, ñàkk bàyyam bu yàgg lool, looloo tax mu war a jàppale ay waa këram. Ñàkkum xëy di ko xañ lu ni mel.
Boo jàngee ba am foo toll, nga am foo dugg.
Loolu moo normal, mais nag malheureusement leneen la ñuy gis. Difficulté yi nag bari na. Xam nga ñun ay sénégalais lan, te bu ñuy wax sénégalais xamante nan entre nous. Suñu société bi doy na waar, doy waar goo xam ne boo amul liggéey bu dëgër sax, bon, on te considère plus. Te loolu day feeñ ci par rapport ak ñi ngay dundal, ta propre famille, à l'extérieur et partout ailleurs.
Mbay di jàngal ay ndongo ngir mën a am ci lu mu jàpp.
Ñu ngi taxarle, ñu ngi ci beaucoup de choses nag quoi. Tooguñu rek les bras croisés yi. Fépp fu ñu xalaat ni buñ fa duggee am nañ fa place, am na lu ñu war a mën a indil suñu réew, ñu ngi ciy dugg, ñu ngi góorgóorlu. Bon, suñu borom baax na quoi, yàlla baax na.
Mbaye Nogay Sylla rafetlu na bu baax li nguur gi def, waaye li muy xaar ba léegi bari na.
Ñun nag, par rapport même à la déclaration de politique générale bi nga xam ne Abdoul Mbaye war na ko def, ñu ngi xaar bu baax a baax a baax ci biir déclaration de politique générale bi mu jël en considération les préoccupations des Sénégalais et particulièrement les jeunes diplômés sans emploi de ce pays, parce que sonn noonu trop, dafa mel ni bokkatuñu ci réew mi.
Moom mi juddoo Ouest Foire am na yaakaar ne dina mës a am xëy, waaye laata loolu inscrire na ca thèse de doctorat ca université Cheikh Anta Diop. Loolu nag ngir am ci dara ci lu mu jàpp ba bés ba muy am xëy.
Mbokk yi, xarit yi, mu mel ne lii moo fi ruusoon ci xibaar. Amoon mbégte doon leen ko jottali. Dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.